Ki ñuy taxawal nag, Sénégal xamee na ko, àddina xamee na ko, mu nekk une grande journaliste, Zeyna Bamba. Moom itam tey def déplacement am ñëw fi nga xamante ni moom moo di Saraba ci répétition Momo Dieng. Alors Zeyna, maa ngi lay nuyu, bàyyi la nga nuyoog mbokki téléspectateurs yi.
Maa ngi lay fay sama frère, di rafetlu liggéey bi et puis di leen féliciter. Yéen gis ngeen, gis nañ ni ngay taxawoo Momo, voilà.
Alors Zeyna, tey lan moo waral sa teewaay ci répétition Momo Dieng?
Waa, Momo sama frère la, sama xarit la, sama mbokk la. Deret boore ñu, muy lebu, may lebu. May lebu. Xam nga man su ma ne woon ci événementiel sax dama war a ñëw taxawu ko, rawatina ma nekk ci événementiel di jàppale artistes yëpp ci par rapport ak sama xam-xam, samay plateforme. Te defal li ngay defal jàmm, defal ko sa mbokk dafa gën. Te gis nañ Momo talent bi nekk ci moom, il faut que ñu booster ko, ñu jàppale ko, ñu taxawu ko, ñu sot ko. Dañ ko war a sot dëgg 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 pour mu am ndam lu kawe kawe suñu njort.
Tey ba nga ñëwee gis répétition yi, yan impression nga am?
Waaw, man xam nga ñu bari duñ may gis may fecc, man dama yambar, mais fecc sax def naa ko. Waaw, fecc naa, parce que lu ñuy tuddee way, way dafa laaj harmonie ak luy jóge ci xol. Te Momo dafa bëgg perfection. Boo xoolee mënoon na def répétition ba 5 heures du matin du doyal. Musiciens yi ñoo naan nañ arrêté, sonn nañ, mais moom du doyal parce que dafa bëgg perfection. Et puis ku dégg Momo muy way xam ne ndaanaan mooy way. Doon na ko ci waajuram, jàng na ko, nampatal na ko, il est multidimensionnel. Mu ngi ci guitare bi, mu ngi xool harmonie, donc dafa xam musique quoi. Suy way di nga xam ne ku xam musique moo fi nekk. Léegi rek maa ngi koy wax, ma naan leen Thione Seck ak Youssou Ndour ñoo gën a naqari reprendre seen way, mais man Momo bi mu jël reprendre Thione Seck bi nii laa gën a dëggal nag kii ne kii ndaanaan la. Mu def ko ak harmonie bu neex, def ko ak xol, parce que xol lay waye et puis xam na luy musique. Moo tax man lii ma gis fii nii, ku raté Dakar Arena yërëm naa la.
Li nga dégg nii xel dal na.
Non, xel dal na fu mu toll nii. Bu ko neexee mu dem tëdd ne la jour ji mu ñëw way.
Ah bon?
Bu ko neexee mu bañ a balance.
Kon lan ngay wax sénégalais yi nga xamante ni ñi ngi toog seen kër di waajal le 28 ca Dakar Arena?
Waaw, man dama mës a gëm ni la culture sénégalaise, suñu booloo on peut soulever des montagnes. Suñu booloo mënuñu kenn. Balaa may wax sénégalais yi, damay wax mbokki artiste Momo Dieng yi, na ku nekk simmi sa casquette artiste, doon un citoyen sénégalais, jàppali Momo mu am ndam, parce que su amee ndam dañ koy bindaat ci histoire Sénégal. Bu ñu jógee ci artistes yi, ñu dem ci ñi nga xam ne ñoom ñoo di sénégalais yi. Sénégalais yi nañu jàppali seen doom Momo, parce que tey bu fi ay daju di ñëw, ay tay di ñëw, ñun ñëpp ñu dem fees.
Mais surtout loolu.
War nañ ko defal suñu doom nag, parce que ñun ñoo war a, parce que ñoom daju ak tey seen waa dëkk dañ leen soutenir, jàppale leen ba tey yeneen doomu dëkk di leen jël di leen indi fi. Musique moo demee noonu, musique dafa international. Kon nag ñun aussi nañ def noonu Momo ba keroog waa France, waa Nigéria, waa États-Unis di ko xëccoog ñun di ko tëgg foofu. Kon maa ngi woo sénégalais yëpp ñu ñëw jàppale ko, rawatina sama mbokk lébu yi. Waaye yéen tubaab jalaaw ndi tax kel, maa ngi leen di woo, man maa leen di jiital seen délégation, ñu ànd dem support Momo. Fukki penceeg ñaari nañu xam ne Momo seen doom la. Soo demee ci Halpulaar yi, Baaba Maal mu ngi doon héros di toj àdduna bi feneen ak feneen. Lébu yi aussi nañ jël Momo def ko seen héros, muy représenté drapeau li nga xam ne moom moo di lébu gi un peu partout à travers le monde. Kon ñàkk ñëw le 28 samp erreur la. Ku bëgg a gis samay fecc, xam nga man damaa yembar nag.
Fecc Zeyna Bamba rek le 28.
Fecc ñëw la.
Ay fecc Zeyna Bamba rek.
Waaw, ku bëgg a gis samay fecc man.
Ay bàkkar ñi Zeyna Bamba rek.
Waaw, fecc yàgg yooyu mun laay cegin, yooyu laay may.
Kon jeex na.
Bëgg a gis rek ñëwal le 28 ñu samp.
Kon jeex na.
Allez, merci, bonne soirée.
Mi ngi noonu, merci beaucoup Zeyna Bamba. Donc xam naa ni ku gis lii xam ni le 28 lu nar.